Mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo, nuyoo bi nga xam moo gën a sell ci nuyoo yi, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amati nañu mbégte gu rëy dellu soir ci seen chaîne de télévision bi naan Soba TV. Dama koy faral di wax rek, chaîne de télévision bi seen chaîne de télévision la, yéen a ko moom, bokkoo leen ko kenn, yéen kese yéen a ko moom. Xam nga, actualité oblige, moo tax tey jii ñu am yéene wax ci wàllu football. Dafa am loo xam ne lu doy waar la, te ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Sénégal ak dara ji mu am tey ci wàllu football, Sénégal ak makkaama bi mu am tey ci wàllu football, bañ ne sax ba classement FIFA bu génnee, Sénégal moo ciy jiitu, am deux, am ñaari ballon d'or, mu El Hadj Diouf ak ki nga xam ne ni moom moo di Sadio Mané. Sénégal amoon ñu stade bu baax bu mën a dalal ay compétition. Mais ça, c'est grave, lii c'est grave, c'est grave ça. Sénégal ak fu mu toll tey, tey jii bu fekkente ne naa recevoir, foo mu dem luy ci ay stade. Man lii ba ma ko déggee ñu ne waa FIFA finalement dañoo gis ne Sénégal stade yi fi nekk amuñu norme FIFA, mais dama tikkiw, dama tiit ko. Ma ne mais ci ban Sénégal lañ ne? Mais suñu kilifa yi fi nekk, ana lan moo di seen njëriñ, surtout wàllu sport? Moo tax tey jii ma dalal fi gan boo xam ni gan bu mag la, di ko xam ne ni yaakaar naa ne yéen ñëpp xam ngeen ko. Képp kuy yëngatu ci wàllu sport xam nga ko, nekk taskatu xibaar bu mag, di liggéey ci rajo Walfadjri ak ci télévision bu Walfadjri, di Cheikh Ahmed Tidiane Gomis. Moom lañu fi dalal tey. Ñu fas yéene koy laaj ñaari laaj kese, ne waxtu bi ñu ko may, mooy problème bii nga xam ne Sénégal mu ngi koy dund jamono jii, te moo di manque de stade. Naka la ko gisee ak ban jàngat la ci mën a am? Ak it wax waxet bi nga xam ne ni président fédération sénégalaise bu football def na ko, te moo maître Augustin Senghor moo waxoon ne àdduna lu neex bu mu présenté waat ci bopp fédération bi. Waaye tey jii boo xoolee discours am, dafa nekk ci tànki di wax waxet. Kon ñaari point yi lañu fas yéene dalal tey jii Cheikh Ahmed Tidiane Gomis, su ko defee mu teew fi indi ñu si ay leeral. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Gomis, waa Soba TV ñu ngi.
Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant, di kontaan toog fii di wax ak yéen ci wàllu li nga xam ne moom mooy tàggat yaram. Seydina wax na ko ba pare. Gis nga, li gën a ñaaw ci àdduna moom mooy ndaare. Ndaare moo gën a ñaaw ci àdduna. Yow ñëpp raw la, yow nga nekk ndaare, looloo gën a ñaaw ci àdduna. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Waaye Macky Sall ak ministre ñoom ndaare rek ci wàllu sport, ndaare rek, ndaare rek la ñuy jël. Amul, amul ay déedéet, ndaare rek. Avec ça, li ma waxoon rek, waxoon naa ko, Macky Sall xamul sport. Macky Sall xamul sport. Ñi ko wër ñu naan ay conseillers xamuñu tous dara la ñu xamul ci sport. Parce que tey jii li ñu dal, ñoom war nañoo rus. Lii bu doon pays boo xam ne ay ñu responsable ñoo fi nekk. Matar Ba, Macky Sall, Matar Ba da ngay démissionné. Augustin, yow football da ngay démissionné. Conseiller yi nga xam ne dañuy wax wàllu sport fële ca palais, ñoom ñëpp nañu démissionné. Loolu moom mooy loo xam ne góor góor noonu rek la mën a doon. Parce que mënumaa comprendre Abla Macky Sall en 2014, yow ak sa ministre Matar Ba yéen a toog, yéen ñaar ngeen wax ne léegi politique sportive bu Sénégal li ci jiitu moom mooy maanaam tabax ay stade. Yéen yaa ko waxoon de, Macky Sall, 2014 de yaa ko waxoon de. Waaw, léegi yow bi nga ko waxee ba pare, nga annoncé ne que da ngay réhabiliter ay stade yu toll ci juróom-ñaar. Ñëpp kontaan, ñëpp ne ah, kontaan nañu. Kon nag bu dëkk boo xam ne dañu réhabiliter juróom-ñaari stade, kon nag mën nañu organiser Coupe d'Afrique. Waaye nag booba waxoon naa leen de, moytu leen de, moytu leen, xaaleen ba ñu pare ngeen soog a tàccu, ngeen soog a kontaan. Lu mu mujj, juróom-ñaari stade yooyu Macky Sall réhabilité woon, maanaam dem politiquer ko, dem di naan wuy maa fi mën nangam nangam, stade yooyu yëpp benn répondre ci norme FIFA ak CAF. Maanaam stade yooyu tey jii, stade yooyu bi ñu pare, bu ñu ko réhabilité ba pare, buñ ci bëggoon mënuñ ci organiser Coupe d'Afrique. Waaw, loolu Waaw, loolu du yëfu naba, ah, loolu du yëfu naba, loolu du yëfu cuune. Xam nga yëfu cuune dëgg mu ngi noonu. Waxutuma loolu. Sénégal amoon fi loo xam ne xewoon na fi. Bu dee maanaam dañoo am maanaam xalaat bu sore, parce que gouverner, c'est prévenir. Sénégal Côte d'Ivoire, yéen a ngi koy fàtte, stade Léopold Senghor bi ñu suspendre, stade Léopold Senghor. Et pourtant FIFA dafa suspendre stade Léopold, dafa ne rek Dakar, Dakar rek la waxoon de. Booy xoolaat suspension ba Dakar yi. Kon boobu bu ñu amoon stade ci biir région yi sax mënoon nañ toog seen, waaye amuñu. Fan la ñu mujjee dem recevoir? Maroc. Bii nag mooy gën a yées, parce que bii mooy gën a yées. Dafa rusul sax. Sénégal boo moytu xam fan lay dem. Cap Vert, ñun ñoo ko jàngal sport ak football. Mauritanie am na ñetti stade: Atar, Nouadhibou ak Nouakchott. Mali yëpp am nañu stade. Guinée Bissau bii nga xam ne ñun ñoo ko ñu, yow Macky Sall, yow mi yaa ko joxoon, du yaa ko joxoon kii droit télé pour Coupe d'Afrique ba, du yaa ko joxoon? Waa léegi moom tam nee na tey ji moom moo lay fay. Xam nga mu lay fayee? Kaay mu jox la. Bissau am na fa ñaari stade homologué par la CAF ak FIFA, Bissau rek. Xam nga loolu moom mooy échec total boo xam ne échec bu gën a ñaaw. Xam nga lii li gën a ñaaw ci àdduna, gis nga li dafa ruslu sax. Seydina mu ngi koy wax, Ballon d'Or ñaar am nañ ko, Sadio Mané ak El Hadj Diouf. Bu leen fàtte ne ñun ñoo njëkk a organisé Jeux de l'amitié en 1963. Xoolal, 63, Jeux de l'amitié fii lañ ko defee. Tey dëkk bii organisé woon Jeux de l'amitié moom amul stade. Lii moo ñaawul. Politique gu sportive bu état bu Sénégal, échec total. Ma ñëw nag ci lan, ci beneen sujet bi. Waaw, wax waxee dëkk bi de yàqu na léegi, yàqu na complètement. Léegi kàddu am fii, amatul kàddu bi jeex ni wallaahi taala dëkk bi jeex na. Léegi nag ñun kañ léegi xam ni ñuy def? Léegi ñun ñëpp dañ ne ay, ñun ñëpp ay fenkat lañu. Léegi jeex na, léegi kenn gëmatu ci kenn, parce que ay jiit bu dee ay jiit ñoom ñooy wax waxeet, dafay doy waar. Augustin, yow bi nga jëlee kii bi, yow yaa ne woon dootoo nekkati candidat, du yaa ko waxoon? Ah, man de defe naa ne de Sénégal yi nee nañu de catholique yi ñoom de lu ñu wax dañ koy def. Waaye yow de, et puis sérieux, ah, li nga bëgg a def moom ñaaw na. Boo fi ne candidat nga bi jeexi wallaahi tàllaa, ah, luñ doon wax ci lu rafet ci catholique yëpp yaa ngi koy bëgg a yàq. Mooy yaa newoon dootoo doon candidat. Loo bëgg? Yaa ngi yow ak Ablaye Sow, yéen a ngi bëgg a def seen i ay deal pour ñëwaat. Ñëwaatal, ñëwaatal, loolu nga bëgg a def, def ko. Waaye loolu xam nga ne ñaaw na. Yow da nga échoué, Augustin Senghor échoué wu. Yow bi ngay ñëw di jël premier, bi ngay njëkk jël footballu Sénégal, yaa ngi koy fàttaliku, est-ce que 2009 lan nga ñu waxoon? Bu leen ma jugé de, bu ëllëgee bu leen ma jugé ci résultat wu équipe nationale, waaye jugé leen ma ci résultat wu football local. Ana sunu football local dafa avancé? 12 ans bi nga fi nekk, lan moo fi avancé? Lan moo fi avancé? Ay joueurs yoo xam ne kenn ay 20 000 francs lañ leen di fay. Ah, ay joueurs yoo xam ne bu ñu woo woor nañu ñu dàqale. Ay joueurs yoo xam ne ñoom bu ñuy dem, bu ñuy jógee entraînement, dañuy dem uti, dañuy dem ci tàngana yi di uti pain ndambe. Loolu la, amuñu lu ñuy yóbbu seen kër. Loolu moom mooy football bi. Kii na entraîneur yi nga xam ne amatuñu sax, ay car rapide la ñuy dugg, ay lu nekk la ñuy dugg. Loolu réussite la? Xam nga ne échoué nga ba 12 ans nga bëgg ci doon waat yeneen ñeenti at. Et puis yëfu intérêt nga bëgg a def, Augustin, parce que waaw, sa mandat wu CAF bi moom moo tax nga bëgg a nekk. Kon yow sa bopp rek nga xool, xooloo intérêt général bi. Deex wala tal li ngay def xam ne baaxul. Kon nag demal, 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 demal rek lu la neex. Waaye am na loo xam ne di nga toog te doo ko am, te doo ko gis. Di nga kii doo gis. Waaw, dégg nga, ah, loolu jamais doo ko gis. Man maa la wax loolu.
Li ngay, parce que kàddu dafa am solo. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, dégg nga, may kontaan ci yéen. Voilà, du kon nag yéen sama gars yi, abonné wu Suba TV. Gis ngeen, loo leen bëgg a xam, lu ñuy làkk, lu ñuy laam-laamee di koy wax ci suuf, fii lañ koy wax, ci kaw lañ koy wax. Fii xibaar yëpp, muy tàggat yaram, muy culture, muy politique, muy affaire bu sàcc suuf si yeeg ay ñi nga xam dañuy topp di sàcc alalu réew mi, fii ngeen koy xamee. Fii ñëw leen de, ma ne abonné wu leen, ngeen gis, xool lépp, amul lépp fii. Fii la, fii la lépp di xewee, fii la lépp di feeñee nag.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Gomis, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Yaakaar naa ne lii mu fi indi ci ay leeral dafa doon loo xam ne lu am solo la, ndaxte actualité oblige. Xam nga, bu ñu demee tey jii ba naan Sénégal amul stade boo xam ne daañu fa mën a footballé, bu ñu demee léegi ba wax waxet dañu ko bëgg a jël daal di koy daganal fii ci Sénégal, dafa doon loo xam lu doy waar la. Président Macky Sall wax na ko fi, ñu koy laam-laamee. Abdoulaye Wade sax, mais Abdoulaye Wade jamono yi moom moo ko fi njëkkoon def, Macky Sall ñëw def ko. Tey jii Augustin Senghor mu ngi ci tànk yu ni mel. Te dafa doon loo xam ne ni yaakaar naa nit ki bu la Yàlla defee nga nekk kilifa, dafa am lu ñuy séntu ci yow, maanaam nga nekk nitu kàddu. Waaye bu ñëwee ba léegi ba suñu kilifa yi bu ñu waxee dañ leen naan ah cam la muy wax du ko gëmu ko, kon dafay poser wu question, dafay remettre en question crédibilité suñu autorité yi leen. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Gomis, wax ji am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, noonu laa koy tëjaatee rek. Kon wax na lépp am. Xam ngeen ne tey jii nag dafa am loo xam ne actualité la. Dama amoon sax yéene yi wax ci li nga xam mooy xew jamono ji fële ca Dougar, muy lu ma metti lool. Ma amoon yéene am lu ma fa wax, waaye dama ko daas fanaanal te xam ne maa ngi ciy gëstu, te bu noppee bu ma ko fi indee fii di ngeen xam ne wax dëgg Yàlla lu li xew du Dougar doy na waar. Ndengeleer la même chose moo fa am. Waaye am na leen aussi benn gëstu boo xam ni def nañ ko fële ca Ngor, mu soxal suuf si nga xam moo nekk ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Gis nga ña ngay wax Ndengeleer di wax fële nga xam moo ci Dougar, waaye fële ca Ngor, ca suuf aéroport Léopold Sédar Senghor bi, am na bombe bu fay nelaw. Te gis nga bombe boobulee, bu kilifa yi def ndànk bu éclaté, musiba dana am. Ñaanu ñu ko nag Yàlla, mais l'essentiel ak lu ciy mënti am, daañuy toog fii amal ci ab waxtaan, jéem a avertir kilifa yi par rapport ak foncier bi nga xam ne ni moom la askanu Ndar di, moom la askanu Ngor di dund jamono ji. Problème foncier bi nga xam ne askanu Ngor ñu ngi koy dund jamono ji. Télé bii Soba TV, noo gisugu leen dara. Lépp loo xam dañ koy nëbb, fii lañ koy feeñalee. Lépp nag lu ñuy nëbb, fii lañ koy feeñalee. Wax na sàcc yi am ci suuf si, fii lañ koy feeñalee. Wala économie la fa nekk ci ay luxóor ak ñoom seen, fii lañ koy feeñalee ci Soba TV. Kon loo leen abonné rek, xeeb nañ ko ko. Abonné leen, parce que chaîne bi seen chaîne de télévision la. Kon mbokk, lii moo nekkoon seen émission bi ñu leen indiloon ci semaine bi. Ñu leen di dig daje ba beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.